Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan à travers les internautes ak suñu télévision yu baax yi, Asfiya Malikia, ñu ngi nuyu suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, di ñaan Yàlla mu gudd fan lool te wér, ak njabootu Seydil Hadji Malick gi yëpp. Tabarakallahu, di ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Sidi Ahmed Sy mu suñu bàyyi sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, ci tabarakallahu liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom la magam yu tedd yi teg ci loxoom, mu fas yéene koo defe fii ci bibliothèque bi nga xamante ni suñu baay bu tedd ba moo ci joxe woon ndigal, sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Tabarakallahu, mbokk yi, tey nag ñu am suñu invité bii nga xamante ni di professeur Aboubacry Samb bu suñu baay Alxaaji Cheikh Tidiane Samb bu Muur. Tabarakallahu, ñëpp xam liggéey bu rëy bi mu liggéey ci xadara bi. Tey moom la ñu am, incha Allah, mu fas yéene ñëw ñun ci dars bi nga xamante ni moom la ñu am tey. Ci wetam, tabarakallahu, ñu ngi ci toog ak sunu rak, sunu sëriñ, sëriñ Xasan si bu suñu baay Alxaaji Malick si Aminta, tabarakallahu, ak Cheikh Ahmed Tidiane Mbay bu suñu baay góor gi Alxaaji Mbay Donde. Bokk yi, duñu guddal, ni ñuy def rek mooy dañuy daw tàbbi ci liggéey bi, incha Allahu rabbi. Waaye balaa noonu dañuy jox suñu sëriñ, sëriñ Sidi Ahmed si rek, mu introduire ñu ki nga xamante ni, tabarakallahu, Alxaaji sëriñ Sidi Ahmed si, mu defal ñu introduction bi, incha Allah rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu, muy kàddu nuyoo ak ziyaara ak tatagal ci suñu mbokk yu baax yi nu bokkal jataayu xam-xam bi. Ñu yëkkati ziyaara ak nuyoo, tàmbale ko ci alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla guddal fanam te dolli ko wér, mook ay rakkam Seydil Haaji Malick Sy Maodo, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, tabarakallahu, rawatina ay rakkam ak i doomam, Serigne Mansour Sy Jamil, Serigne Mansour Al Maktoum, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadunil Mansour mi nga xam ni moo joxe ndigal ci lii, moo mbokkam Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Al Amin. Ñu jox ndigal Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ci mu sàkku ci daara ji ñuy amal jataayu xam-xam yu mel nii ci weer wu tedd wi di weeru Ramadan, di shahru Ramadan al Mubarak. Mu mel ni it nii ñu ko defee ba ñu tàmbalee ak léegi ci programme yi, ci firim alquran mi ak musaabaxaat yi cay topp ak layaali ramadaniya yi nga xam ni daañu ko amal ci xadara bi. Mu mel ni tey nag dañoo am gan mu ñëw ci daara ji, waaye ñëw ci géewu xam-xam, ñëw ci ëttu xam-xam. Li ñuy waxtaane xam-xam la, fi ñu koy waxtaanee di maktabatu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Ñi ko séq di ca waslu seen àq di ay doomi daara. Tey nag ki nga xam ni moom la ñu am fii, gannaaw dalal gi ñu ko dalal, man ak suma rakk Serigne Hassan, Oustaz Baye Xaali Ndiaye, tabarakallahu, suñu doomu baay bi Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye, ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci comité bi, tabarakallahu, nga xam ni ñoom la ñu dénk wàllu saqaafa fii ci xadara bi. Ñu def ko muy xeer bu jam ñaari picc, te mooy danañu am yoolu toog ci jataayu boroom xam-xam wala jataayu xam-xam, waaye am yoolu weeru koor wii nga xam ni, tabarakallahu, wàcce gi ñu ci wàcce alquran, ñu ñëw di ko jàngataat fii ci bërëb bi, dafay nekkaat beneen xeer. Kon tabarakallahu, ku ne xam na suñu gan gu tedd gi di professeur Aboubacry Samb.
Nekk chercheur, nekk borom xam-xam, waaye nekk koo xam ne it ci fànn yi nuy wax xam-xam bi mu ci am màcc ci daara ji soxla na ko. Waaye tabaarakallahu it yaakaar bi nga xam ni wayjur yi jiitu amoon nañ ko ci fii, rawatina moom wayjuram, ndax Baye Alxaaji Cheikh Samb mook Serigne Abdoul Aziz la woon ca fédération des associations islamiques, ca association éducative, ak ci mboolem lépp loo xam ni ñor na diine, daan na ci ànd ak moom. Kon tabarakallahu, muy koo xam ne it wax dëgg Yàlla fàttewul daara ji, ndax saa su ne mi ngi boole dooleem, xalaatam ak léppam di ko jëmale ci daara ji. Yàlla dogal tabarakallahu, bi ñuy tëralee programme bi, moom ñu sàkk woon mu ñëw defal nu benn dars comme ni ñu ko defee ak professeur Abdoul Aziz Kébé, fas yéene ko defee ak suñu professeur yu baax yi ñu am ci xadra bi ak yi ñi nga xam ni sax xëy na bokkuñu fi, waaye fii la ñu bokk ci yëg-yëg. Ñoom ñëpp incha allahu fas yéene nañu nuy am jataay bu mel nii ak ñoom. Mu mel ni kon tabarakallahu, dañu koy bàyyi rek pour bañ a jël temps bi, mu dugg ci waxtaanam, waaye itam mu dikkal nu ci li nga xam ni moom la nu yéene, ndax li nu jublu ci waxtaan wi mooy tabarakallahu commentaire bi nga xam ni ñoom war nañ ko mën a def ci suñu pirinu alquran bii ñu tàmbale woon ko démb ci benn xët ci li nga xam ni bokk na ci li muallim Cheikh Ahmed Tidiane Wade di firi ci biir. Tey ñu jëlaat beneen xët, incha allahu dana ci ñëw ngir fas yéene rek tabarakallahu lu mu ñu ci séddee, lu ñu ci am ñu doyloo ko incha allahu. Waaye continuer ak mu ubbi débat, ndax bu nu fi jógee yaakaar naa ni li amoon démb mooy amaat, mooy mbokk yi daañu dugg ci biir bibliothèque bi, ñëw ci volume yi, xool lii mu leen wax lu ñu ci mën a dëgërale seen àlluwa ci wàllu daara ak wàllu xam-xam. Kon nag professeur, fal tatafaddal mashkuran wa muwafaqan insha allah.
Incha allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xam naa tey di nekk naa ci position bu jafe, mooy ñëw fii ci daara ji, fii ci Tiwaawan, nga xam ni mooy suñu naanuwaay, bëgg fi wax ci diine wala bëgg fi li ñuy tuddee conférence. Bi ma ko sëriñ bi waxee, ma ne ko loolu diis na lool ci man, ndax dégg naa arab yi nii kenn du jaayi tàndarma Irak. Fii it wax dëgg Yàlla mënoo fi indi lu fi nekkul wala loo fekkul. Xanaa kay da ngay ñëw ngir taataan ci ñi fi nekk li ñu xam, nga booleeg li nga xamagu tuut, xool loo ci mën a jariñoo. Mu nekk lu tiis aussi ci beneen mawqif, mooy man de ku nekk ci wàllu relation internationale lañ ma xam ak science politique, waaye nag sëriñ moom fexe rek xëccal ma indi ma ci daara ji. Xanaa ñu jéem rek ci seen barke ñoom, di ko gërëm lool ci yaatal bi ak taxawaay bi mu am, taxawaay bi mu am ci daara ji ak ci xadra bi, nga xam ni yamul fii rek, ci àdduna bépp. Gis ngeen li muy taxawee fu mel ni à l'extérieur, fële ca Paris, fexe ba kàngam yépp daje, ñuy waxtaan ci xam-xam, mu jëmmal njàngale maamam Seydi Hadji Malick Sy, jëmmal fa Tiwaawan, jëmmal fa xam-xam. Ba gis ngeen keroog laata recteur grande mosquée de Lyon, de Paris, Nga xam ni liggéey boo xam ne suñu maam Seydi Hadji Malick defoon na ko ak rôle bu am solo bu mu joué woon ci mosquée de Paris, mu yëkkati médaille boobu ni ko médaille bi ñun ñoo ko tappal Seydi Hadji Malick, donte nekkatu fi ci zahir, waaye nag jox nañ la ko ngir nga yóbbaale ko Tiwaawan, muy ndamu Tiwaawan. Moom it Yàlla jaar la ko ci ay loxoom, mu nekk lu am am solo. Kon sëñ Sidi dañ koy ñaanal rek Yàlla dëgëral taxawaay bi. Ah, xëy na ci bañ a guddal rek, aaya bi mu wax ni nañ ci tàmbalee, ah, mooy wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillahi in yattabi'una illa dhann in humu illa yaxrusuuna. Mu nekk aaya bu am solo ndax dafay delluwaat ci ni ñu déggee akthariya, mooy maanaam majorité. Nekk nañ ci jamono boo xam la wax ñu ni lan la majorité bi wax. Ñi ñoo am majorité écrasante, ñi ñoo am minorité. Waa majorité imposé waa minorité seen gis-gis ak seeni décision. Mu delluwaat ci baat boo xam ni mooy baatu démocratie. Xëy na ci sama firin nga xam ni dama koy delluwaat tout de suite ci science politique. Baatu démocratie boobu nag, buñ ko daggee mu nekk ñaari baat, muy démos mooy peuple bi li ñu wax, kratos mooy pouvoir, mooy pouvoir boo xam ni peuple bi moo ko amee. Léegi nag jóge ca grec ya, dox dugg ci civilisation occidentale, waaye tamit dox léegi ba nga xam ni daanaka àdduna bi mooy système bi nga xam ni yaakaar na ni mooy système bi gën, bi gënandi, bi tanandi. Ndax dafa am ay débat yu am am solo sur le plan conceptuel. Mu am benn bindkat bu ñu tuddee Francis Fukuyama, ci 89 mu def benn article tudde ko The End of History, maanaam nihayatu taarix, ni c'est la fin de l'histoire. Histoire jeex na, ndax dañu bu ñu delluwaat ci bind ki ko jiitu woon ci xalaatu philosophie ak sociologie, muy Karl Marx. Moom dani le moteur de l'histoire, li nga xam ne al muharrik li taarix, li yëngal histoire, mooy la lutte des classes, mooy ñi am doole ak ñi amul doole di jaamaarloo pour xëccoo doole jooju, mooy la bourgeoisie ak prolétariat. Mu ni loolu mooy muharriku taarix, loolu mooy moteur de l'histoire. Fukuyama ñëw ni moom américain bi, ni histoire jeex na, àgg nañ ci nihaayatu taarix. Ñu ni ko ndax lan nga ni àgg nañ ci nihaayatu taarix? Mu ni ndax ñaari système fi mu ne mooy continuer di régner ci àdduna bi ba ilaa yawmu diin, amul leneen lu ko mën a dindiwaat parce que moo gën a parfait ci lépp. Ñu laaj ko, mu ni benn bi mooy la démocratie comme système politique, maanaam démocratie ci wàllu gouvernance. Beneen bi mooy économie libérale ci wàllu iqtisaad, libéralisme moom mooy dominer. Loolu mooy am te moom la ñu mujj mondialiser ko ba nga xam ni mooy tënk àdduna bi. Kon mu ni comme loolu sampu na te dara du ko dindeeti, kon histoire jeex na. Waaye nag li ñu gis ci aaya bi mooy bu ñu toppee majorité boobu, xëy na tamit mu dugal ñu ci lu kenn xamul. Kooku xëy na alquran yenn saa yi ci mawaadi yu bari moom mooy firiwaat boppam, parce que aksara naas yoo gis ci alquran dafa mel ni sëriñ bi lay delluwaat laaj bi li cay tegu daal lu nekk lu ñu mën a yéem. Aksaruhum laa yaqiluun laa yashkuruun. Ah, ñi ëpp ci nit ñi nangam, te la cay tegu yenn saa yi du nekk loo xam ni lu ñu sant la. Waaye ñun bi ma waxee thème bi, ku ne rek xëy na ñu bëri dañuy lu bëri ci samay conférence ginnaaw bu ma génnee université day nekk conférence daanukat. Man dama koy delluwaat ci ki nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy suñu royuwaay, mooy suñu naanuwaay, muy maam Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Du rek bañ a firi aaya bi, mais def aaya bi lien ak moom li mu jàngale. Ci sama gëstu bu soriwul ci téereem buñ daan Xilaatu Zahab, daf ci am benn bayit bu ma yéem, ma méngale ko ak thème bi ak aaya boobu. Comme ñi ne nañ système nangam moo yor nangam ba système yooyu daanu, Bu ñu nee communisme la, mu daanu ci Union soviétique. Ñu ni démocratie la, tey ku ne gis, ku gis Trump li mu mel ak les mouvements d'extrême droite ak populisme, xam ni démocratie daanaka la ci des bareetul. Ñu ngi dugg ci crise de la démocratie. Ñoom ñi indi woon démocratie ñooy wax la crise de la démocratie, donc azmatu démocratie. Kon nag waay waay, est-ce que moom du ñu delloowaat ca bayit ba mu waxoon ca nuuniya, ca jeexitalu xasal ba, matama daana baxruki min kudurin fa saafin salsalun bahrul amin. Nee na boo demee nag ba wax dëgg Yàlla gis gi leeratul, amatoo vision, mbir yi jaxasoo, delluwaat ko rek ca naan waay ba mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadji Malick ci xilaas mu ni inna al qur'ana huwa al mizan, inna al qur'ana huwa al mizan. Wane rek foofu mizan bi nga xam ne kon ci lañu war a natt li nga xam mooy defar suñu àdduna ak suñu alaxira. Ginnaaw système yi nga xam ne indi nañ leen, bu ci nekk wane na ay insuffisance am ak ay défaut. Alquran moomu nag léegi moom ban yoon la ñu wan? Waaye xam naa comme dañu wax quran ramadaniyat, ñu wax alquran, dinañu jukki tuuti rek ci yitte bi nga xam ni moom la maam Seydi Hadji Malick Sy joxoon alquran. Mu nekk lu am solo ci moom. Ci déjà boo xoolee ci Tuxfatul Wildaan, yaa saailan mawaadi al wuqufi, ba ni ñuy jàng alquran ak waqf yañ cay def ak yañ ciy am solo, da ciy bàyyi xel, mu indi ci lam ci indi. Boo delluwaatee aussi ci yi nga xam ni jëm na ci njàngum alquran, mu jox ko itinaa bu am solo. Ku ne xam na ni bu ñu wax daara fii ci Sénégal ak lu ko jëmmal, Maam Seydi Hadji Malick Sy def na ca jéego yu rëy a rëy, waaye man mën naa wax ni kenn ëpp ko ci taxawaay. Ba ci alquran ni nga xam ne noonu lañ ko war a jàngee ci waqfu yi ak ci tajwid bi ak leneen, mu indi ci ay bayt yu am solo yi ngeen ma gën a xam ci wa ashratu awqaafin min alqurani tajib lahu aljannata bil itqaani ananziri nnaasa alladina yasmaun wa awliyaa fasiqan la yastawun. Indi yooyu tënk ko ba nga xam ni Maam Cheikh El Hadji Malick Sy am na fu mu tegoon alquran ak i'tina bil quran. Te yemul foofu, mu delsiwaat ci ñi nga xam ni ñooy ulama ul quran, ñi nga xam ni ñoom lañu tuddee alqura ak ruwaat yi nga xam ni ñoo ñëw ci alquran. Mu ni wa nafiun wa bnu kathirin basri shaami wa aasim hamzatun alidri humul buduru sab'atu alquraa alayhim yactamidu alquraa, ak ya ca tegu ak bayit ya, qaaluun warsh Ahmad Muhammad Hafs wa Salih Hichamun Yahmad, ak bayit ya ca tegu. Muy wane rek moom pédagogie bi mu amoon ci fekk loo xam ne dañ koy yaatal ci wàllum njàngale, mu tënk ko ba ñëpp mën ci jariñu, comme ni mu ko defee ci siira ci wàllu xilaat zahab. Donc amul benn sikk sakka ni moom ni mu toppee alquran yamul rek ihtimam bil quran fi kitabatihi faqat, wa innama taadda li dalika ila daawatihi wa axlaaqihi. Du rek alquran njàngin be, mais jukko yi alquran indi, te dinaa ci delsiwaat ci njeexitalu waxtaan bi. Ca fa muy waxee ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne saaxibu shariati wal burhan, fa muy waxee ci sopp guñ ko war a soppee ca taadimuhu waltizazun xiina tadkuruhu xubbul qurani wa asxaabun lahu karami. Xëy na sëñ Sidi dinañ wax lu tax mu njëkk wax xubbul quran, dana wax wa asxaabun lahu karami. Ca inna al qurana huwa al mizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami, yaa man yuridu jinaana xuldi yaskunuha fa qaddiman talaba al miftaaxi tuxtarami. Xëy na ci bayit boobu déjà yoon feeñ na ci li ñu war a topp, muy yoon bi nga xam ni moom moo ñu mën a guider ba malgré crise yi am ci système yi ñu tegal yépp, te système yépp wane seen insuffisance, lan mooy yoon wi ñu alxuraan tegal. Te bokk na ci sopp gu mu sopp alquran, ni mu dendale sopp googu ak yopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sopp googu dafay delluwaat rek ca la waykat ba waxoon, gën ma ko xam, mu naan tusil ilaha wa anta tudiru xubbahu hada la umri fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Comme nag da ngaa sopp yonent bi, da nga ko war a topp. Te ci Topp googu dara gënu ci am solo yoon bi nga xam ni moom la ñu tegal te mu tegu ci téere boobu. Ndax ni muy def moom maam Seydi Hadji Malick ci hadihi tariqa allati yaxusu al abdu ala mulazamati alquran alkarim qawlan wa amalan, mudakkiran iyahu inna hada alquran huwa shafi yowma alqiyama liman kana mumtasilan bihi wa mujtadiman nawahihi, wa anna man arada alfawza almutlaq fi dunya. Kon xam nga loolu piste la ci moom, wal axira fal yuti awamirahu fi kulli lahazatihi, fi sakanatihi wa xarakatihi wa jalawatihi wa xalawatihi. Ndax li mu ni huwa alkitaabu alladi yas'a wa yashfauna fa uddana rabbi min ahli shafaati, ya man yuridu mafazan gayra munqatiin ati awamirahu fi kulli saati walzam qiraatahu fa fi luzumi biha naylu naimi alladi ala almaramati. Kon saxo googu ñu war a saxo alquran, maam Seydi Hadji Malick wane ni ba léegi mooy misaan bi nga xam ni ci la ñu war a jaar pour topp yoon bi nga xam ni moo ñu mën a yóbbu ci as-saada al abadiya, waaye tamit topp li nga xam ni mooy système boobu nga xam ni wuute na ak yeneen système yi ñu teg. Te mu dellu rek ca soppem ba nga xam ni moom la jël burdam bi di ko jàngalu fii ba mu wër àdduna bi léegi. Ci la Busayri waxoon rek ni qarrat biha aynun qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi hablillahi fa'tasimi. Waaw, in tatluha xiifatan min xarri naari lada atfaata xarra lada min wirdiha shabimi. Kon nag su subaa ngoog, ndax loolu moo tax lamma raa moom Seydi Hadj Malick annaasa fi zamanihi qad aradu an alquran wa sunnati rasul sallallahu alayhi wa sallam wa nabaduhu waraa zuhurihim mutamassikina bi mumarasatin la silata laha bil islam, shaka ila rabbihi. Moom góor gi, ala ya rasulallahi kulli wa jumlati fa inni fi hada zamani garibu zamanu unasin fi imatati sunnatin tamaalaw wa bathal ilmi fi ajibu. Kon nag ba léegi yaakaar naa ci dégg bi ñu mën a déggee aaya bi ñu jàngoon ci buntu ci ndortali, yaakaar naa ne buntu mi ngi waaj a feeñ. Te moom maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu, ihtimaam bi ma amoon ci alquran dafa nekk fi gaayati iqtidaa rasul sallallahu alayhi wa sallam, maanaam roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom loolu moom mooy li nga xam ni moom la jàngale. Te ci loolu suñu maam ju tedd ja, maam Abdou Aziz Dabakh, ni mu ko expliqué ni moom wax dëgg yàlla boo waree royal alquran bi nga xam ni wa uhkimat fussilat ayatuhu kalimatuhu biha xaarat al ahlaamu li shuhumi. Loolu mu dellu ci wa kaana xalqa nabiyillahi laysa lahu xulqun siwaahu fa faaqa al kullu fi karami. Loolu nag moo tax ci li nga xam ni mooy maam Seydi El Hadji Malick ba léegi nga xam ni mooy suñu naanuwaay, parce que soo toppee Maodo rek ni muy indee li wa aju ci alquran ak ni mu war a leerale suñu dund, dañ ciy gis yu ama am solo yu muy indi ci alquran ba ci weer bi ñu nekk muy weeru koor. Billahi ya dayfu xaqan anta murtaxilu anna wa tatrukuna fi azmati alkamadi fama yumallu sawaun min fiika min minanin wa rahmatin wa min alxayrati fi l amadi. Nga xam ni moom fi mu tegoon alquran kon am na solo. Lam nuufi xaqaka fi xaqi diyaafati lakinna shahadata ahsinha lada samadi. Qul jalla rabbun karimun laa yudaamu lahu abdun yusaariu lilgufraani walmadadi fa in laqiita bi marjuwin maunatahu falyamxu min labadin fi lwazni min sabadi. Kooku nag sëriñ ba ñu koy tekkil. Nastawdiu llaha min hibbin yuwaadiuna fi dilli amri amaanillahi wa ragadi. Kon Maodo moom fi mu tegoon alxuraan lu ama am solo la. Te lu tax aaya bi nga xam ni moo ubbi suñu waxtaan, ma ni rek xëy na suñu jëlee bayit boobu, ndoortelu bayit bi, inna alqurana huwa al mizan, da ngay gis maam Cheikh El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, te ci mbindam yi donte ñi ci ëpp liñ ci Gën a retenir rek mooy tagg gi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xilaas zahab, ci nuuniya ak yu demee noonu. Soo xoolee dafa mel ni mahabba boobu nga xam ni hada taadimu misla almahabati min xaytu kawnuhu taabian lil maarifa, fa ala qadri almaarifati yakunu taadimu wa takunu mahabba. Dafa mel ni ci jubluwaayu tagg yonent bi mooy ngir ñu gën ko xam, ndax loo ko gën a xam gën ko sopp. Ndax ci bayitam boobu taadimuhu, ñetti bayit yooyu, waltizaazun xiina tadkuruhu, xubbul qur'ani wa asxaabun lahu karami, bani inna alqur'ana huwa almizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Nag yaa man yuridu jinaana xuldin yaskunuha fa qaddiman talaba al miftaaxi tuxtarami. Soo jëlee bayit yi nga méngale ko ak li alquran indi ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sifaat yooyu bokk na ci albashiru nazir, yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Mooy ki nga xam ni dafay indi di ñu bégal ci li nga xam ni mooy am ëllëg ci ay xéewalu Yàlla, waaye tamit di ñu artu ci li nga xam ni suñu defee safaan ba li nga xam mën nañoo xaar. Bokk na ci misaal yi nga xam ne alquran indi na ko ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy assirajul munir, wa daaiyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Seydi Hadji Malick ni sirajun min ashiatihi stanarna wa aynun qad zarat kull uyuni, fa yaa ajaban li du nuurin mubinin wa nuurul asli fi ma in wa tini. Nga demaat bu alquran di melal aussi ci yonent bi comme lampe bi ñuy leeral wan ñu yoon bi, kon mooy système bi nga xam ni moom lañu war a topp. Mu tagg ko ci anam yu bëri, mooy ar raufur rahim. Te ku ne xam na ni rauf rahim yenn saa yi dañ koy gis mu nekk min asmaillah, mais ci li nga xam ni moom la alquran indi ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, boo delluwaat ci nuun ya buy dikkaat ci jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, nga dellu ci bayit bu naan shafiqun kaana ummatahu rahiman wa laysa lahu mushabahi bihi min hanin. Ndax yërmande gi mu amoon ba buñ ko tooñee ba mu mën a tukkal àdduna, ni Yàlla na fi jële ñi fi nekk, comme ni ko yonent Yàlla Nuux buñ ko sonee la tazar al ardi min al kaafiriina dayyaaran, ñu dem seen yoon. Waaye nag Seydi Hadji Malick ni moom yonent bi ba mbir yi taree ba tar ci moom, lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi laxshabayni walakin man na min karami sallallahu alayhi wa sallam. Ba mbir yi taree ci moom ba ñu def ko liñ ko def lépp te ñëpp xam ko ci ay loraange, moom dafa baale ca tabem ga ñëpp xam. Bokk na ci melo yi alquran aussi di melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy an nusxu wal amaana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu lañ ko xamee ak niñ ko décrire lépp ci ba ci suratu najmi wa najmi ida hawa ma dalla sahib wa ma gawa ak yee ci tegu. Foofa maam Seydi Hadji Malick delluwaat ci tagg gi, xam ni alquran mooy base bi nga xam ni aussi ci la ñuy xamee jukko yonent bi, waaye tamit loo gën a xam jukko yi gën ko topp, donc gën a topp li mu wax. Nga delluwaat ci Maodo mu ni ataawal kufru fi jawrin wa zulman fa qaadal kulla an diinin li diini. Waaw, ca beneen bayit ba wane ni mu nekkee ko xam ni day joxe nasiha, ad diinu nasiha. Mu ni min baadi ma ashhurin jiimin ya Ummu bi aami ashrata yad'u ila alxakami aqaama indahum shahran yuraaji'uhum walam yujibuhu bal maalu ila shajami. Waaye taxul mu bàyyi, continuer rek. Bokk na ci yonent boobu ñuy raufur rahim ci wàllu ashiddatu al aada aussi. Waaw, rahama baynahum, waaw, ashidda al kufar rahama baynahum, ñaari ànd. C'est li ñu naan ci tubaab, c'est les deux faces d'une même pièce de monnaie. Ndax ñaar yëpp bu ne am na taxawaay. Mu wane yonent bi décrit ko mu nekk ko xam ni jiite xare. Boo demee seen nuuniya mu ni wa aswaatul xuyuli ruudu barqin, qataanul xarbi yazri bi ruuni. Waaw, Ba mu ci amee ndigal li mu nekk rauf rahim yépp, maam Seydi Hadji Malick ni wali nabi adan al bar bi nasbi rahan taduqu haamata dil inkaari wa shajan. Kon moom ni alquran toppee aw saafu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko melal, te objectif bi nekk pour ñu xam ki ñu amal affaire kan la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom noonu la indee ba ca bayit ba, waaw, bi nafsihi qad gaza hadi bila kazibin fi tis'i salla suyufan judna lil xami ma zala yaxzuhumu xatta humu daxalu fi diini fawjan fa fawjan muddatal umami. Mu nekk ashiddaau ala kufaar ba ruhamaa baynahum. Bokk na ci melo yi nga xam ni tamit alquran mi ngi koy melo yonent sallallahu alayhi wa sallam, mooy annabiyul ummi yi. Te mu indiwoon fi débat bu rëy rëy. Waaw, annabiyul ummi yi am na ñu ni ci wàllu ci ñenn ci orientaliste yi ni al ummi yi du analphabétisme, mooy ndax diñ ko dàkkantel ummul qura. Loolu tamit am na. War daara ji rek dafa yaatu, lu ne mën na ci ñëw. Ci loolu maam Seydi Hadji Malick buy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñëwuk Jibril alayhi salaam ca tàmbale wax yu ba lu mu wax, wa gattahu li bulughil jahli qailahu faqra wa qaala lahu ma daaka min nuzumi. Maodo indi na ko. Ah, nga dem ci sifaat yi nga xam tamit ñëw na ba léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te toujours mu koy indi ci indi bu am solo, mooy alxaya. Ñu ni ku amoon kersa la. Fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min al fa muy waxee saxaaba yi ci ñu xaw a néewal seen tànk, ci bañ a exagérer bay violer son intimité. Bu ko defee moom mu am ci kersa, te Yàlla moom nag moom du ci am ni ma ko mën a waxee. Kon bu ma tekkee baat bi ci wàllu kersa googu, ndax ci axlaaq yooyu, ci muwaasafaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, fu mu naan fa yastaxi minkum, mooy rek ca gàddaay ga ba mu demee ca julli ya ñu wàññee wàññi ba fa tabarakallahu, mu ni wasaaba mustanqisan lil xamsi thumma gada mustaxiyan inna dhaka al badr zuratami. Nga xool kon ni suñu góor gi ci tagg gi muy tagg sallallahu alayhi wa sallam, ci gën koo xam ngir gën ko sopp, toujours dafay am nu mu méngoo ak muwaasafaat yi nga xam ni moom la alquran indi. Te ci loolu asabru alal bala wal ada, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci joxe ci ay tegtal ci jàngaleem moom nga xam ni mooy yoon wi ñu war a topp, dafa am solo. Wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kullama axfaw bi idami, ak yi ci tegu. Ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee rek ci muñ ñi la teg nattu te nga mën a woo sa borom ngir mu jële leen fi ci saase, kon royukaay boobu la moom la maam Seydi Hadji Malick tànn ngir tàggal ñu ko. Paam ñu tàgg ko rek ngir fatasu ya, waaye ñu tàgg ko ngir gën ko xam, ngir gën ko sopp sallallahu alayhi wa sallam. Te moom it loolu la jàngale ci muwaasafaat yooyu. Boo demee ci wàllu zuhdiyaat yi mu bind ca Zajrul Qulub, ida mabtuli tasbir wa utita fashkuran wa aafi zaluman in zalamta tatubu. Waaw, loolu mooy li nga xam ni moom la ñu mën a jële ci aaya bi. Premier constat bi mooy kon xëy na voie bi xëy na kon du démocratie, peut-être du libéralisme wala socialisme, donte socialisme ci wàllu solidarité na ko Ahmed Shawqi naka fa ishtirak yu na anta imaamoom boobu xër na di wax yonent bi ba ni ko xëy na sax ñi ñu tuddee socialiste yi, maanaam ñi nga xam ne pour ñoom ci wàllu politique dafa am solidarité moo ko war a lal, munu ko yegg. Bu fekkoon socialisme mooy loo am bokk ak ñëpp, kon nag anta imaamuhum. Te loolu mu nekk lu am solo. Kon sallallahu alayhi wa sallam ci muwasafaat yooyu ci alquran, wa qad ixtassa annabi sallallahu alayhi wa sallam bil kamalat bi wasfi xulqihi al azim wa innaka la ala xuluqin azimin. Loolu rek tagg bu kawee la nag, mu delloo ñu ca Boo taggee tagg ba xamoo looy wax rek ca la doon bu sayri fa mablagu ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kulli. Suñu maam it maam Seydi Hadji Malick ni min kulli wasfin hamidin hada afala tafdili rajaul baraya yawma muzdahim. Kon loolu mooy li nga xam ni moom laa ni woon. Su ma jëlee aaya bi sëriñ bi indi ci système yi nga xam ni bokk na ci yi ñuy gaaral ngir moo war a gouverner àdduna, te mu am évolution ca grec ya ba agsi ci wàllu démocratie ak ni ko ki nga xam mooy Francis Fukuyama ak ñeneen ci critique de la démocratie, dem ba nga xam ni maanaam parti politique nu mu mën a doon rek, bu fekkee am na aglabiya rek, moom mooy nekk li nga xam mooy nekk ci kaw. Loolu nekk bari na ci ay critique ci ñi ngi bind ci science politique, ay Michel Ostrogorsky wala ñeneen. Ba ñu indi yaakaar ni nag kon démocratie comme système politique moom moo nekk li nga xam ne li xale yi naan moom moo àkk pour wax ji gën a xale yi gën mu comprendre. Ah, mu indi libéralisme, ñu xool catastrophe yi mu indi ci wàllu crise économique. Ah, halil bunuk ani shaqa tuhmina, Seydi Hadj ma Sëñ Cheikh mu ni mais est-ce que sax banques yi mën nañoo fexe ba duñu texee di? Loolu mooy wane ni rek kon yoon bi mooy yoonu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu indi ko ci alquran ni mu ko waxee léegi ci aay yi nga xam day melal yoon sallallahu alayhi wa sallam, waaye njàngale maam Seydi Hadji Malick indi ko ngir ñu def ittibaaw sirat nabi sallallahu alayhi wa sallam fi afaalihi wa aqwalihi wa sifatihi bi tafsil li takuna siratahu al manhaj wa tariq alladi sa nasluku aw sa tasluku ummatuhu fa takunu xayral umam wa aslaha. Kon nag yaakaar naa ni sëriñ bi kon soo tourné wax ci yëpp, jaar ci système yëpp rek, dañuy delluwaat ci boobu nag. Maodo mooy inna al qur'ana huwa al mizan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah.
Waaleykum salaam.
Macha Allah.
Macha Allah.
Tabarakallahu professeur, dimension bi fi mu yëg kawe na lool.
Macha Allah.
Tabarakallahu, ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla sàmm la ci barke yonent bi. Gis nañ ni daal sëriñ bi ñi mu ñuy indil dimension bi foo ko takk rek weesu na ko, waaye lépp dañ koy delloo ci xadara Seex Seydil Hadj Malick, waaw, ndax wax ji génnul kër Seydil Hadj Malick Sy, te noonu lañ ko bëggee. Waaw, di joxe alquran, di ci génne li ci suñu maam Seex Seydil Hadj Malick def, te noonu nga ko doxalee. Kon tabaarakallaahu ñu ngi lay sant bu baax. Dañuy bàyyi sëriñ bi rek mu wax yan intervention la ciy def bala ñoo jox suñu Pape Khary Ndiaye mu wax après incha allah Assane.
Incha allah. Tabarakallahu. Ah, sa professeur, jërëjëf ci leeral yu am solo yi nga nu bàyyee. Xam nañ ni danga ñu ko bàyyee, da nga ko juqi ci kàggu yi, ñëw nag ni rek jóor ko fii ni gars yi.
Ku am lu muy laaj rek mu laaj la ko.
Kaay leen, kaay leen jël te ngeen seet nu ngeen koy jariñoo. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla yokk leeru xam-xam bi te Yàlla barkeel sa yoon ci biir ak ci biti. Ah, mu mel ni tabaarakallaahu ci tënk dafa mel ni am na lu bari lu génn ci biir aaya bi. Waaw, bokk na ci tabaarakallaahu xitaab bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, ndax wa in tuti. Kon li ñuy njëkk a yëg mooy moom Yàlla ci boppam dàq na xukmul aksariya, ndax wa in tuti aksara man fil ard, yonent bi lay wax, def naa ci yow valeur yoo xam ni, def naa ci yow, formé naa la formé boo xam ni soo nee damay delluwaat rek parce que bëgg naa ñëpp kontaan, bëgg naa ñëpp bég, ma topp ci seen ginnaaw te ñoom ñu waroon a topp ci sa ginnaaw. Ah, tabaarakallah, xam naa wolof dana wax benn baat boo xam ne man jàpp naa ni ah dina valable léeg-léeg, waaye du valable. Nañ naan ku dul toppee kenn la topp. Xëy na waxin la, waaye am na koo xam ni na ko Yàlla di préparer. Ah, yow la la war mooy nga topp ci ginnaawam, ndax du la jëme mukk foo xam ni dañu naan accam. Kon nag professeur ñëw na ci, ñëw na itam ci ni nga xam ni noonu la borom xalaat yi gisee ba yaakaar ni fi mu nekk nii histoire jeex na, nihayatu taarix, mbooleem slogan wala mbooleem Xalaat bu ñu tëral ngir bëgg cee tënk nit, dem nañ ba yëg ni tabarakallahu du dem. Li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di wax naan nee na tubaab yi ak innovation yi ñu def yëpp, bépp innovation buñ ci def dañuy yëg ni au lieu ñu yëg ni tànk bu jëm ca kanam la, waaye tànk bu jëm ci ginnaaw la. Ah, buñ ci xamee, buñ ci bëggee xam dara rek ne ñu jël suñu téléphone yi. Ah, am na lu mu def, innovation la, waaye am na lu bari lu mu delloo ci ginnaaw ci njàng, ndax yow da ngaa jàpp ni fi mu nekk nii loo jëlewul ci sa téléphone bii rek wérul. Jur na ci yow tayal, jur na ci yow ak yeneeni habitude yoo xam ni sax mujj ga dafa mujjee nekk catastrophe. Ndax tey tubaab yi boo demee li leen gën a jaaxal mooy seen doom yi, xale yu ndaw yi, nan la ñuy def ba teqale leen ak appareil bii ñuy wax téléphone portable, ndax gis nañ li mu mën a yàq ci seen biir njaboot. Ah, benn bi ci des it mooy lii suñu maam Cheikh Al Hadji Malick da ko revendiquer, ndax boo demee ci yaakaar naa bu dul Kifayatul Raghibin wala muy nu mu tuddati fi mu doon waxee naan aljamaatu mun qaatil, mi ngi koy nettali ci diwaan bi. Waaw, ci wax ni aljamaatu summun qaatil. Waaw, mooy lan? Mbooloo poson la. Waaw, li tax mu doon poson nag xam ngeen ko, yaakaar naa professeur dikk na ci, ndax tey démocratie yépp a am crise. Boo demee États-Unis gis ngeen Trump, te boo xoolee sax système américain moo gën a woyof ci ñàkk mën a sédd démocratie bi ñu jàppee xukmul aksariya, parce que ñoom am nañ sax ñu ñu tuddee ay grands électeurs. Te grands électeurs yooyu ñooy déterminer vote bi nga xam ni moom la ñuy def te mbooloo mi di ko def. Kon nga gis ni itam ah tabarakallahu ah dana nekk lu jaadu. Professeur ñëw na ci ñu xoolaat mbindu mag ñi. Waaw, ndax bu ñu seetoo loolu yëpp tey bu ñu delloo ci mbindu mag ñi dañuy gis ni amuñu lu ko gën. Te moom ñoom mag ñi joxoñuñ ñu seen bopp, ñoom yonent bi leen ñu joxoñ. Mataana ma daana baxruka min ko dóorin ñëw na ci tabarakallahu inna al qur'ana huwa al mizaanu. Moom tamit professeur ñëw na ci pour wan ñu ni tabarakallahu bu jotul weesuwul it jot na dellu cosaan, dellu fa nu jóge woon, ndax ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Ah, beneen bi ci des it mooy tabarakallahu ni mu ko waxee mag ñi ni nu fonkee alquran. Waaw, boo demee ci Kifayatu Raghibina bu Cheikh Alhaaji Malik radiallahu anhu, ba ci njàng ni ngay jàngee alquran sax daf la koy jàngal. Booy jàng na nga wax ci kaw, sooy jàng na sa bët tegu ci mbind mi, dooyam sa bët tegu ci mbind mi, waaye na nga jël sa loxo teg ci kaw mbind mi, parce que loxoog bët ak nopp ak gémmiñ ñépp dañuy jaamu Yàlla ci jàng gi ñuy jàng alquran. Kon tabaarakallaahu ni muy teewoo woon alquran, tabaarakallaahu professeur ñëw na ci ay abyaat ak ni nga xam ne moom la ko tëjee, te mooy xubbul qur'aani wa asxaabin zawil karami. Bi ci tegu it professeur ñëw ci mooy ndekete alquran mooy balluwaayu bépp xam-xam. Li tax mu nekk balluwaayu bépp xam-xam mooy dafa caractériser personnalité yonent bi. Ndax sayyidatuna Aïcha biñ ko laajee lan kan mooy yonent bi, daf ni qur'anun yamshi ala al ard. Waaw, kon boo amee leader bu toll noonu muy yonent bi, alquran dëxëñ ci moom. Professeur ñëw na ci tabarakallahu ci def ko muy bashiran naziran, def ko muy sirajun munir, def ko muy raufun rahim. Ni mu tontoo boroomam ci xalaat bi mu am ci xeetam te wuute ceeg Sayyiduna Nuux.
Ndax Noox daf ni Yàlla ah rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayaaran.
Wallaay.
Bàyyil bàyyil, bul bàyyi benn pepp nit ci kaw suuf. Lu tax? Wax na sabab bi: innaka in tazarhum yudillu ibadaka te wala yaliju illa fajaran kafaran.
Wala yalaju illa fajiran kafar. Wallaay.
Su fekkee ne ñi fi nar a nes, ñi fi nar a des ay woyu la ñuy doon, mooy dañuy lekkante. Yaa ngi fexe yow noo duufalee sa mbir, woyofal sa mbiru moroom. Yaa ngi fexe noo nootee sa moroom ci li nga am. Yaa ngi fexe noo jëndee sa moroom. Yaa ngi fexe, yaa ngi fexe. Loolu rek moo xew ci suñu biir. Kon est-ce que suñu nekkin ci kaw suuf amatina sens bu fekkee ni te dama dégg suñu wéju sëñ Abdou Aziz muy nettali, xam naa politicien yi dinañ ma baalati, mu ni dafa am góor gu mu dégg mu koy wax naan ko, muy wax benn xale naan ko ah doom, politique day fukk la. Ka fukk yooyu yan la? Mu ni ko dog mbokk, loo na loo wax loo dul def ak def loo dul wax, ñi la jàppale woon ba nga yéeg nga téeg nga baleen, ñi la doon xeex ngir bañ nga yéeg nga lëngoog ñoom, xomp sa njaboot, bori ju lii dul jeex ak toll foo toll di réunion.
Ah.
Yooyu tey bu caractériser ki ñuy tuddee un politicien, wala boog ki ñuy naan moom moo bëgg a jël réew mi, wala moo bëgg a jël fi askan wi bëgg mu yóbbu ko fa, yaakaar naa dafay nekk lu xaw a doy waar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekkee naasix, ni mu nekkee amin, waaw, digle bàyyi fi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taraktu fiikum ma in tamassaktum bi lan tadillu abadan, kitaaballahi wa sunnata rasulihi. Ashajaa wal karam, ni yonent bi nekkee, professeur ñëw na ci ni yonent bi nekkee jàmbaar, ak ni mu teddee, ak ni mu nekkee tabaarakallaahu ci mawdiul quwwa, mu wane force am, ak ni muy defee wàllu diplomatie. Loolu domaine nu professeur la, ndax ci wàllu diplomatie tabaarakallaahu ah ku ne xam na liggéey bu am solo bi mu ciy def, surtout ci diggante réew yi, diggante réew yi war a ànd, diggante réew yi war a bokk, tabaarakallaahu, diggante Sénégal ak mbokkam yi mu dendal, Sénégal ak réewi arab yi, waaye ki ñu ci gën a jege muy Maroc.
Macha Allah.
Diggante boobu tabaarakallaahu liggéey bu am solo bi nga xam ni mi ngi ko ciy def. Ah suñu dajalee yooyu yëpp nag, mbooleem jikko yooyu caractérisé yonent bi, man sama laaj, sama question mooy yéen ñiy déglu, est-ce que kon jarul ñu jël lépp jox ko yonent bi? Ndax lii bu doon campagne tey, ñu wax la ni la leader bi nga nar a fal mu jiiteel la sa réew, yii jikko yi ne ci yonent bi moo ne ci moom, yow boo demee ci urne bi doo hésiter pour fal ko mu jiite àdduna. Ndax tey tabarakallahu ni mu ko waxee ci conclusion yi, te ci la ñuy joxe kàddu gi, mooy boo demee ci socialiste yi, yonent bay seen sang.
Macha Allah.
Soo demee ci ñi ñuy tuddee libéraliste yi, xaw ma les libéraux, muy libéraliyuun yi, la ñu baaxle ci yonent bi lañ ko royee.
Libéraux. Waaw.
Boo demee ba ci communiste yi, ndax mës naa dégg suñu wéju sëñ Abdou Aziz Al Amin mu ni communisme moo gën a jege ak socialisme, ñoo gën a jege l'islam ci wàllu doxalin. Waaye xëy na am na lu ñu, waaw, lu ñu lu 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 yàq mbir ma.
Ndax azaka.
Su ko defee kon nag dañuy gis ni alquran wanaat nañu, wanaat na yonent bi sala, waaye wanaat na jullit yi ni ki ñu war a téye roy ci moom te ngoy ci moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jikko yi nga xam ni moo daje ci moom. Moo tax Cheikh Alhaaj Malik Si radiallahu anhu ah waxoon ni man du ma parparloo, waaye li ma mën a waat te bu ma ko waatee du ma lakk. Tallahi maa xiftu tahniisan ala qasami
Maa xiftu.
Sarwahu
sharwaahu ma dammahu l asdaaq min tuwami.
min tuwami.
Tabarakallahu. Kon nag wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Ñu ngi bàyyi ah mbokk yi, ah ku ci am rek looy sànni fii ak diiru 5 minute ba 10 ñu sànni ko.
Aziz
Tabarakallahu. Ah Serigne Hassan moom tamit def na mu daan def ak Serigne Pape Xaali Ndiaye.
Ñuy wax ni it incha allahu ñu ngi jëm ci beneen daje, waaye ci semaine bi la di ñëw, ndax tabarakallahu niñ ko waxee woon, des na yeneeni dars yoo xam ne dañ koy jëli ci biir pirine alquran yi. Mu mel ni nag ki nga xam ni moom moo cay topp incha allahu muy altine bii di ñëw mooy Oustaz Seydi Ahmad Sarr. Ah, Ahmad nag tabarakallahu moom la ñuy dalal bisu altine bii di ñëw incha allah, moom tamit mu ñëw li mu ñu mën a yullil ci daara ji. Moom li mu tànn nag def ko intilaaq mooy wala waaw wala tasubbu allazina yad'un.
Yaa koy dessiné.
Waaw, su ko defee ñu xool ban intilaaq Moom la cay teg, ndax dañu bëgg rek bañ a génn pirin wi nga xam ni moom la muallim di firi ci ayat qur'aniya yi nga xam ni moom lay firi.
Waaw, kooku yaa koy dessiné.
Ñu seet rek lu ci méngoo ak boobule taxawaay, comme ni ñu ko defee ci Xaaji Bakary, docteur Bakary. Jërëjëf, jazakumullahu anna xeyran.
Allo, tabarakallahu, jërëjëf sëriñ ci éclaircissement yi. Xam naa dañuy jox Oustaz Xaali rek mu sànni ci ay kàddu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu rafetlu bindu tey bi, ndax bind bu ñëw bu nekk rek nga am déggin bu bees, ndax alquran moo mel noonu. Tatajaddad maa zamani. Fa tabaarakallahu, li la sëriñ bi jox nga def ci intervention bu am solo bi nga ko defee, maanaam dirasa bi dafa am solo. Xam nga lenn lu nekk dirasam day am solo ci nit ki man ci jariñu. Te bi aaya alquran bi génnee, da nga gis ni alquran la ñuy wax, waaye am na lu gën a jege nit ki pour mu gën a mën a dégg. Nga jël li ci Seydil Hadji Malick bind pour njaboot gi ñu xam kan mooy seen kilifa, ndax njaboot gi xam ne kilifaam moom muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dimension bi mu ko jox ci ay mutanawwi xasida yoo xamante ne benn bu nekk dina ci wax te du bokk ak lële lu mu wax, te boo ko gisee muy njëriñu njaboot gi ñëw. Comme moom xam na kilifaam, fokk njaboot gi ñu xamal leen seen kilifa mooy lii nga def tey, jëli mbindam andi teg. Te Sëriñ Siidi tënk ko def xulaasa bu am solo, nga xam ne tey lii kiy waxtaan ki koy assister li mu koy jariñ mooy démarche bi muy def. Bu ko jëlee, ku fekkewul woon boo ñëwee bu defee démarche bi rek, yow jaratul sax ngay déglu jiituwaat waaja, ndax li mu waxoon yépp kii génneel na la ko nuqta par nuqta, point par point. Fa tabarakallahu, nga xam ne rek day delluwaat ci li Seydil Hadj Malick doon wax: alaa ya rasulallahi ya afdalal wara, fa ha nahnu fi diqin shadidi tarakumi, fa ha nahnu fi diqin walam narju farijan si wallahi walhaadi li sublil makarim. Lu tax saddaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban? Ndax comme yonent bi dafa waxoon ne bada ad diinu gariban wa sa yaudu gariban, Seydil Hadj Malick jegeel ko ñaan Yàlla nag ña nga xam ne minorité bay doxal, ndax aksariya bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a jël teg ko pour mu gouverner dafa demul. Yonent bi andi na ci xadis, Seydil Hadj Malick ñëw wayaat ko ba ne Yàlla na nga ma boole maag sama njaboot ci minorité boobu nga xam ne ñooy doxal li dox.
Loolu daal ci gàttal, maa ngi guddal ndax damay bañ a mel ni maa moom wax ji. Fa tabaarakallah, ñu lay sant. Yàlla na Yàlla yokk sa xam-xam, Yàlla na Yàlla yokk sa wér, Yàlla na Yàlla yokk sa sutura. Ñii koy taxawee it di ci xalaat, Yàlla na Yàlla gën a nàmm seeni xel, Yàlla na leen Yàlla gën a jox jot gu ñu mën a jox, gu ñu mën a taxawee lii comme ni ko Cheikh Abdul Aziz Sy Al Amin bëggee woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz, tabaarakallahu ci leeral yi. Xam naa ñu ngi àgg ci cëppaandaw li. Xam naa ni ñuy def dañuy jox oustaz Assane Sy mu defal ñu conclusion bi, incha allahu rabbi, ñu joxante rendez-vous beneen. Assane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Docteur Bakary Samb, jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla dolli la defal tawfiq. Ñi doon déglu ñëpp ak ñi nga xam ni ñoo ko doon topp ci YouTube bi ak ñi ko doon topp ci mboolem média bi, ñoom ñëpp ñoo ngi feeñal seen kontante ak seen mbégte ci dars bi ni nga ko indee, solo gi mu am, waaye ak kawe gi mu kawe, waaye tamit nag ak fi nga ko defee ci barab bu tedd bi nga xam ni barabu Maam Cheikhul Hadj Malick la, barabu Seydi Aboubacar Sy la, waaye njaboot bi mu fi bàyyi woon bu tedd, bu yaatal, bu rafetal, mooy Mawlaaya Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ak ay magam yi mu ko bokkaloon. Ci toogaayu sunu sëriñ bu baax bi, sunu mag ju baax ji, di sunu kilifa, di sunu lépp, mu wuutu ay magam, di sëriñ Sidi Ahmed Sy Al Amin, wuutu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, wuutu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mansour, wuutu sëriñ Mansour Al Maktoum, wuutu sëriñ Mansour Seydi Jamil, waaye wuutu xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mansour. Sëriñ Sidi, jazakumullahu xayran ci wéttali gi nga xam ni wéttali nga ko waa daara ji, ndax yow la ko mag ñi teg ci sa loxo, nga wool ñu sunu docteur bu baax bi di professeur Bakary Samb, ni mu indee dars bi ñun ñëpp déggaat nañ ci, amatuñu dara luñ ci idaafa, waaye yow rek la ñuy sant, docteur Bakary, ci yaatal gi nga xam ne yaatalal nga sëriñ bi woote bi, ndax woote neex na, waaye woote ñu wuyu si la moo dàq. Te bi la sëriñ bi waxee ni bëgg nañu nga bokk ci ñiy joxe dars yi, da nga ci ànd ak moom ci turu laj na bi nga xam ni moom mii moo ko jiite, ànd koog sunu magu daara bu baax bi di oustaz Pape Khali Ndiaye, ànd koog waa daara ji yëpp, fa tabarakallahu, ñi nga xam ni tey ñàkk di nekk ci yeneen yitte moo leen tee ñëw teew, waaye ñu ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane Mbaye, ànd koog oustaz yu baax yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, duñu leen lim, waaye wax la daal ne la ni ñëpp ñu ngi toog, ànd koog yow ci dars bi nga xam ne moom nga doon ubbi ci jotaay bi. Ñoo ngi lay feeñalal daal ne la média bi it ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Sëriñ bi jëloon oustaz Alxaaji Mbeng Diop di Maam Ndox TV teg ko ci loxoom, al oustaz, ndax moom ku ko dégg tey di nga xam ne tey oustaz la. Sëriñ bi teg kii bi ci loxoom, muy coordonné ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci mission bi. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Mu am yitte lool ci liggéey bi, fa tabarakallahu. Laj na saqaafiya bi nga xam ni ñoom moom la sëriñ bi tegoon ci loxo al oustaz Pape Khali Ndiaye, mu ànd koog sunu magu daara yi, waaye teg ci sëriñ Sidi Ahmed, muy laj na saqaafiya boobu nga xam ne mooy liggéey ci wàllu ramadaaniyaat bi. Ñooñu ñëpp, docteur, ñoo ngi lay wax ne la ni ñoom ñëpp teew nañu, ñoom ñëpp teew nañu. Oustaz Ahmad Mbaye, oustaz Babacar Fall bu sunu maam Saybatu Fall, fa tabarakallahu. Gis naa léegi al oustaz Mahamadul Amin Diop, fa tabarakallahu, moom it bokk ci magu daara yi. Maa ngi seen léegi oustaz Fata Sarr, tabarakallahu, Haj Mansour, tabarakallahu, am oustaz Aliyun, ñoom xaaji boor sunu bokk baax yii nga xam ni ñun la ak ñoom ci daara ji, ñoom ñëpp, fa tabarakallahu, oustaz Badiane, oustaz Mara Cheikh Tidiane Mbaye, ñoom ñëpp daal ñu ngi ñëw ànd ak Serigne Sidi Ahmed ci jotaay bi nga xam ni moom la Serigne bi bëggoon. Oustaz Babacar Diop, oustaz Abdoul Aziz Dramé, sunu jarbaat oustaz Hamadul Amin, Cheikh Tidiane Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw ànd ak yow ci liggéey bi, di la ñaanal Yàlla, docteur, yal na Yàlla fay la yow, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxaw la. Sëriñ bi ni mu ko waxee rek, incha Allah altine bii di ñëw, oustaz Ahmad Sarr moom mooy ñëw jàllale dars bi muy jàllale, waaye sëriñ bi incha Allah moom mooy coordonné ak moom ci ñun ci yooyu nga xam ni dars bi mu war a jàllale, bu ko génnee ci xalaat yi nga xam ne moom moo ko moom la am, moom sëriñ Sidi Ahmed, te mu ko waxee delloowaat ko ci alxuraanu karim, waaye delloowaat ko ci aaya bi nga xam ni moom la ñuy tafsir, Pour rek dundal weer wi ci alquranu karim, waaye delloo ko ci njàngale maam Cheikhul Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Moom su ko programmé ba pare, daf ñu koy jox, ñu jox ko Serigne Sidi Ahmed si mi nga xam ni Serigne Ahmad Sarr mi nga xam ne moo war a ñëw jàllale dars bi. Waaye moom taaliq bi mu def daal, Serigne Sidi, jazakumullahu xayran, nit ñi gën nañu déggaat wax ji. Yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm. Loolu rek daal lañ ci doon idaafa ci kalima. Ñoo ngi jégalu bu baax, di delluwaat di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf Serigne Assane. Xanaa bala ñëw tëj rek, ñu remercier médias yi nga xam te ñoo fi nekk ak ñun, tabaarakallahu, di ci jiital télévision Asfiya yi bi nga xamante ni télévision xadara bi la, di ci teg télévision Malikia TV, ñoom tamit vraiment ñu ngi ànd ak ñun, di ci teg Usra TV, moom it mu ngi fi, Al Ajdad mu ngi fi, Daara ji TV tamit mu ngi fi, ñu mujjee suñu télévision Mame Ndokh TV. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may ay télévision yu mag ci barke yonent bi. Tabarakallahu, xam naa ni ñuy tëjee, Cheikh Tidiane, da nga ñuy may rek ñu tëje ko, incha Allah rabbi, may ñu benn bëy rek ñu tëje ko.
ألا يا رسول الله يا أفضل الورى، فها نحن في ضيق شديد التراكم. ألا يا رسول الله يا أفضل الورى، فنحن في ضيق شديد التراكم، فنحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهدي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البرع يا حير راحمي. إلهي فاجعل أهلنا على أربة وعلى اتباع سنة في التراحم، نعد على عبين نواجذ مثل ما به قال في إيسى نظرة إن القرآن هو الميزان، تعرف منه ما حويت من الأشواق والسدام.
Maa ngi doon fàttaliku Oustaz Alxaaj Malick Cissé. Alxaaj Malick Cissé sunu magu daara, moom it mi ngi ci ñu dafa ñu jege.
Sama doomu baay bi.
Tabarakallahu.
Koo xam ne diggante Alxaaji Cheikh Samb ak Alxaaji Mbay Donde, waaw, benn famille lañ. Waaw, dëgg Yàlla, donte Alxaaji Mbay Donde Ousmane Kane la ma boole loon, waaye sama mbokk mi moom maa ngi koy beral nuyoo, maa ngi koy beral nuyoo moom Cheikh Ahmed Tidiane. Jërëjëf.
Baye Mbaye Donde bi mu fi jógee, ñu ko tëralee fii ci rawdu sëñ Babacar Sy, sëñ Abdoul Aziz Al Amin dañu benn kàddoo fi am te Baye Cheikh Tidiane Samb moo koy wax. Ndax xam seen diggante ñoom.
Wallaay dëgg wallaay.
Barakallah.
Jërëjëf.
Sëriñ, defal fatiha.
Fatiha, salaatul fatiha. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri al-haqqi bil-haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihi al-azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.